Sunu gan, Imam Cheikh Waly Seck, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay dalal bu baax, di nuyu Georges Déthié Diop. Imam Cheikh Waly Seck, nga jiite mbootaay gi ngeen tuddee Convergence pour le changement positif des comportements et l'assainissement des mœurs au Sénégal et dans sa diaspora. Ci wolof ngeen woowee ko Ànd defaraat jikko yi ci Sénégal ak diaspora bi. Ci lan ngeen sukkandiku ba xalaata sos mbootaay guddi mel, imam?
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel d'abord ci soxna si. Yal na Yàlla barkeel sëy bi. Alors, mbootaay boobu, bañ ko sasee 2009 la, ñu ngi ko sasoon ca dëkk bu ñuy wax Rhode Island, fële ca États-Unis d'Amérique. Donc bañ fa dajee, donc après ñu bind benn mémorandum, wax ni Sénégal dañu constater daal que y a une crise sociétale très profonde, te loolu yëpp li ko sos mooy y a une kyrielle de maux qui gangrène notre société. Corruption baa ngi fi, impunité baa ngi fi, xorma amatul, xale yi respecté tuñu mag ñi, lu neex waay def, lu neex waay wax, nga ni dara dara du ma ci fekk. Alors bi ñu demee donc ba constaté loolu daal, ci leen ni responsabilité bi, ça engage donc tous les acteurs donc de la société. Donc loolu indi suñu taxawaay, ñu sos ko nag ak ay imam, ulema ak ay oustaz, donc des professeurs. Donc ñu jiital ma ci, ñu jox ñu récépissé ministère de l'Intérieur, donc depuis bi Ousmane Ngom nekkee ministre de l'Intérieur.
Loolu ngeen gis ba tax ngeen taxawal kuréel gi. Est-ce que tey, par rapport à li ñuy gis ci réew mi, est-ce que l'histoire vous donne raison?
Absolument, l'histoire nous donne raison, puisque maa ngi fàttaliku ba ma ñëwee di def lancement bi au Café de Rome, ñi ma seqoon tey ñu ci bëri, Yàlla moom leneen, Yàlla na Yàlla yërëm leen, professeur Cheikh Ahmad Tall, dimension de l'islam, tuddee Haj Tafsir Sakho, moom aussi Yàlla moom na ko. Ñi ñu magale woon donc suñu conseiller mooy sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Amin ak sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Donc li ñu constaté woon tey, situation boobu ba léegi defe naa ni donc ça demeure, mais sinon ça s'empire, waaw.
Ba ngeen koy sos de, li xew jamono yi, rawat na ci internet bi, xewul woon, taxawaay wenn wi, saaga yeeg wax yu ñaaw yi. Kon finalement nee ngeen xam naa ñoo yeyoon sos mbootaay gu ni mel.
Waaw, loolu am na, suñu Babacar, puisque bañ koy sos, effectivement am na yu bëri yoo xam ni constaté wuñ ko woon, yegsee guñu woon ci loolu. Saaga yi, nga ni rek man am naa nationalité américaine, citoyen américain la, wala nga ne nationalité canadienne, donc toog foofu yor sa live. Amoon na gaa, donc am na ñu fi commencé woon toog, donc def seen émission chaque mardi, donc xalab saaga, mais léegi moom la raw, puisque defe naa ne loolu, ku bëgg sa dëkk doo def loolu. Toog ca Canada yor sa live, ku nekk nga xalab, ku nekk nga saaga, woote à la révolution, loolu ku bëgg Sénégal doo ko def. Man mii de duma ko def.
Mais yematul seulement ci ñi nekk ci bitim réew. Tendance bi dafa dem sax buy dugg ci biir réew mi, nit ñi di def seeni live wala sous d'autres formats, di yëkki ay kaddu yi nga xamante ne tegginiwul, jëmale ko ci ay kilifa.
Waaw, loolu am na, puisque li ñuy constaté fii mooy dëkk bu ñu demee ba nga xam ni, c'est-à-dire nit ñi lañuy bàkko leen: maa fi dàq saaga, maa fi ëpp vue, donc maa fi ëpp xaalis, wala nga ni maa fi dàq sos, maa fi dàq fen, maa fi gën a ñàkk jom. Nga xam ni donc vraiment on est arrivé très bas, puisque boo demee ba tuddee sa bopp ni man dof la wala ay nit dof ak yooyu, nga xam ni donc yow génne nga ci sa kii ci nit ñu normal ñi ba pare sax.
Waaye loolu moom kii la rek, yëfi rappeur. Xam nga yëfi rappeur moo ni demee, mooy wenn taxawaay beeg originalité beeg sàkku yenn tur yi rek, waaye du signifier ni rek na nga tudd noonu ngay jëfee. Yëfi artiste la daal.
Waaw, yëfu artiste la, tur artiste dafay am. Li ci nekk mooy ñun li ñuy wax mooy jikko yi. Société bi actuellement, jikko yi ñoo màbb, et c'est à tous les niveaux. Rappeurs yi donc, nga yor sa liggéey, di def sa musique, di jaay say tube, loolu kenn terewu ko, puisque yaa ngi suturaal sa bopp. La ma waxoon sama jarbaat boobu kilifa ca aéroport Ziguinchor ak Thiat, ma ni leen: Ah, ñëw ngeen jaay ma seen CD yi, dinaa ko jënd pour dem jox ko sama doom yi Washington, ñuy déglu ko pour jàppale leen. Loolu liggéey nga jaay, am ci dara. Mais boo nee man rappeur laa, te yow gisuñu nga produire cassette, gisuñu nga produire CD, nekkatuloo ci musique bi, lu dul man activiste la, jàpp ko foofu rek, wax lu bon, saaga nit, sosal nit. Activisme du liggéey. Man mi sama bopp activiste la, puisque semaine bële Washington, ñu bëri gis nañ ma à travers Washington, ma jóge Institut de la paix, dox ba département d'État, ànd ak des minorités, ñu dem ba buntu Maison Blanche. Boo fa jógee, dugg sama bureau wala ma sol sama yëre, taal sama oto, dem. Donc maa ngi sama liggéey, mais bu revendication jotee, ma revendiquer. Mais boo nee man loolu rek mooy sama liggéey, activiste la, lu ma neex def, lu ma neex wax, bu ñu nee genre nga ni mooy góor jigéen. Donc bureau genre am na ministère de la femme, donc ministère góor jigéen la. Bu ñu nee diw, nga ni franc-maçon la. Bu ñu nee diw, nga ni loolu tooñ la bokk, te tooñ Yàlla digalewu ko.
Jamono nag ba tey ak gannaaw wax nga activiste yi, ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck, ñu bëri nga koy xalab ndax yi mu tudd ci livre am bi nga xam ne mooy soog a génn. Xalab na ñëpp, waaye bu demee ci ku ci mel ni Ousmane Sonko, di ko tuddal ne ci corniche bi lañ ko fay jàpp 2019 ci anam woo xam ne anamu naka sudul noonu la. Ñooñu Ousmane Sonko weddi nañ ko ne loolu wérul. Taxawaay woowu itam noo ko gisee, mooy weerante beeg sullante mbóot yi Cheikh Yérim Seck gi, livre bi ak loolu mu ci sulli njëkk, noo ko gisee?
Waaw, livre bi dégg naa ci ay pàcc yu bëri, yónnee nañ ma ko, mais liiraguma ko. Extrait yi ma ci am daal ak réaction yi, donc mi ngi may édifier. C'est-à-dire bind yomb na. Maa ngi gërëm sama benn xarit Mohamed Nda, nga xam ni moo ma poussé ci écriture, ba nga xam ni ci année bi defe naa ni Babacar sax joxoon naa la ñetti exemplaire. Préfacé naa benn sur pour un autre développement, écrit par Imam Madior Cissé, donc l'acte 3 de la décentralisation, évaluation. Beneen bi donc sur le président donc Macky Sall. Beneen bi nag co-auteur la, donc ñoo ko bind sur la stabilité socio-économique donc de l'Afrique et le Sénégal donc en bandoulière. Alors li may wax mooy boo bindee, mais seetal Babacar wala Georges mu liiral la. Bu boobaa dinañ la: "Ah Cheikh, man de bu fekkoon ni man la, lii dinaa ko dindi." Puisque sama xarit imam ratib, imam Alioune Moussa Samb de la Grande Mosquée, maa ngi koy nuyu di ko ziar, daf may wax ni ma: "Imam," mu ni ma "tudd jikko, tudd tur ci ñaaw jikko la bokk. Mën nga bind ba pare te doo tudd tur. Boo nee Yàlla nee na, yonent bi nee na, wala Alxuraan nee na, kooku Georges di la ci attaqué, Babacar du la ci attaqué." Ba tax na li may wax mooy j'appelle vraiment ces jeunes là donc à la prudence, donc ñu jëlaat vraiment des précautions bu ñuy bind yenn yi, et puis nga jël le temps aussi nga vérifier say informations, puisque gis nañ fi kilifa yoo xam ne bind nañ seen mémoire. Le président Abdou Diouf, Yàlla na Yàlla yokk fanam, bind na fi seen mémoire ba mu paree, mais il a reçu des coups. Djibo Ka génn fii, général Cissé génn fii, lu nekk ñu wax ko, lu nekk ñu tam ko. Moo tax man la bind du lu yomb. Yomb na tëju ni jël naa sama retraite donc de la vie publique, yaa ngi làqu bind. Mais li may wax mooy boo xamee daal da nga am ay responsabilité familiale, jël ay doomu jàmbur yóbbu leen sa kër, ñu nekk soxna, nga am ay doom, am ay wayjur, am na lu bëri loo xam ne da nga ko war a jombal sa bopp. Affaire bi nag, ñu lay jay naan la tu es talentueux, tu es brillant, di la pousser ci yenn yi. Bu boobaa aussi, c'est-à-dire da ngay xawi sa sutura, puisque di toroxal ay nit wala bind téere rek xas góor yëpp, loolu du lu baax, te ku koy def aussi doo mujj fu baax.
Weerante bi, saaga yi, ci xëy na ci ñu ko gën a nemeeku moom mooy ndaw ñi. Est-ce que aussi amul li ko indi te jóge ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiit yi?
Waaw, problème bi mooy, c'est-à-dire responsabilité, c'est situé, puisque lu am rek ñu ni bon, président Macky Sall la wala gouvernement la.
Moom am na ci responsabilité, puisque bu fekkee ni nit ñu baax ñi mënuñu accéder ci yow, mënuñu am audience, sa ministre yi mënuñu du ñu recevoir kenn. Léegi ku ñu fa nommé sax directeur d'agence rek, tu te barricades, c'est-à-dire tu ne reçois personne. Yow ñu ni kii saagakat la, lu bon lu nekk yàq na ko say waajur, sa soxna, nga dalal ko, jàppale ko, jox ko xaalis. Loolu day indi ñàkk jom. Te li ñuy wax, sëñ Abdou Aziz radiyallahu taala anhu daan na wax ba mu ñàkk jom loo ci yóotu am ko. Loolu nag maintenant moo tax xale yi léegi, c'est-à-dire di exercer ça, puisque boo wax que ni président Macky Sall daal leen la xam.
Mais imam, nga baal ma ci li ma la dagg, mais est-ce que sénégalais itam doyuñ waar? Ndax bu Mollah Morgun toogee Canada di xaw yi suturaaka saaga, ñu ni patriote la. Bu Cheikh Yérim bindee, ñu ni daa ñàkk jom, lu nañu yàq ko, saaga ko. Loolu tamit mooy lan, imam?
Waaw, li may wax, dafa naa ni Mollah Morgun.
Ñiy tàccu Mollah Morgun ñooy xalab Cheikh Yérim Seck. Loolu tamit lu muy nuru?
Ñiy tàcc Mollah Morgun, man mënuma leen jox dëgg, puisque ku bëgg sa dëkk doo toog, bu fekkee ni tu es courageux, doo toog ca Canada, ku nekk nga xalab, ku nekk nga saaga, jabaru kilifa nga saaga. Ñiy bind aussi, boo bindee, ñi nga xam ni vraiment c'est des citoyens honnêtes, ñi ngi def ay médiation, di taxaw ci cause yu ñenn ñi, ay imam lañu, ñii ay ustaas. Mais yaa xëy ñooñu boo leen mënul féliciter ci loolu, nga bàyyi leen.
En fait, laaj bi moo doon comportement opinion sénégalaise. Comportement opinion sénégalaise. Daf ñu xaw a jaaxal tuuti.
Comportement opinion sénégalaise, loolu moo tax ma lay wax loolu. C'est-à-dire man rafetluwuma ñi nga xam ni donc ña ngay tàccu ay Adamo wala ay Morgan. Rafetluwuma aussi ñi ngi xam ni ñi ngi ni kii il faut qu'on l'abatte puisque génn na téere. Mais téere bi aussi, li may wax mooy ñi nga xam ni donc yaa ngi leen bëgg yóbbu donc au gibet pour qu'ils attendent le couperet, ñooñu aussi, c'est-à-dire foog ñu faraw taxaw fagaru, puisque nit boo ko sosalee wala nga wax loo xam ni du dëgg, moo am soxna, am dignité, am ay doomam, loolu aussi du lu rafet.
Maanaam daal li laaj bi, est-ce que ñiy tàccul Mollah Morgun ak ña nga xamante ne les mêmes personnes qui di xarab Cheikh Yérim Seck, est-ce que bu fekkee ne di dëgg leen tax a jóg, est-ce que ñoom ñëpp waruñ leen mën a boole peut-être dans la même corbeille?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, c'est dëkk bi léegi naa fekk daf fi bare, nga baal ma terme bi. Ñi nga xam ne aussi dañuy attelu dëgg donc dañ fi bare. Te quand tu es un homme véridique, mënuloo donc apprécier ki nga xam ne ma ngay xalaf fële, kii nga xam ne aussi mi ngi def liggéeyam di journaliste d'investigation, nga xam ne xëy na loolu la opté. Donc am na ñu bari ñoo xam ne xëy na métier boobu duñ ci dugg mukk. C'est un métier boo xam ni am na fu mu sauver Sénégal. Par exemple, la maison du Sénégal donc à New York, bu ci Baba Aïdara amul woon taxawaay boobu, ba tey ñàkk nañ ko, mu dugg ci poche ay individu. Léegi Sénégal récupéré waat nañ ko ndax dénonciation yi mu fi defoon, joxe ay preuves. Loolu mooy patriotisme. Waaw, donc li may wax mooy journaliste d'investigation du lu bon, mais am na foo xam ni boo fa tolloo, prends tes gardes, puisque tu prends un risque. Lu nekk di nga ko dégg, lu nekk sa famille dina ko dégg. Donc booba, vérifie bien tes informations et tes sources donc avant de plonger.
Tey est-ce que ampleur bi mbir mi jël, est-ce que dana yomb ñu dellu fa ñu newoon ci wàllu jikko?
Gis naa ni ñoom Ababacar Mboup ak Adama Mboup, donc at yi passé yëpp, ils ont mobilisé les imams, les oulémas, donc pour combattre donc cette kyrielle de maux qui gangrène notre société.
Mooy ñuy woowee seen bopp sàmm jikko yi.
Ñuy woowee seen bopp sàmm jikko yi, mais dañ ko résumé woon rek ci criminalisation donc de l'homosexualité et de la lutte contre la franc-maçonnerie, alors que la liste était longue. J'ai énuméré tantôt li nga xam ni mooy impunité bi, puisque léegi nit ñi dañ dem ba nga xam ne dañ ñàkk jom. Boo déggee magum jëm mu kàllaf di la wax ni la man kilifa diine la wala ustaas la, imam la, ni ah léegi day ragaltuma kaso, puisque Sébikotane hôtel 5 étoiles moo fa nekk, boo fa demee yaa tout.
Y a la télé, y a la, tu vois, loolu c'est dire du jàngale bu baax ci xale yi. Da nga leen encourager donc ñàkk jom, banaliser donc tout ce qui est police, gendarmerie, la magistrature. C'est-à-dire loo xam ni man daal lu ma mën a def dara lu ma ci fekk, 2 fan laa fay def. Bu boobaa donc je me tu vois, ma wax que ni bon, dama feebar, je ne supporte pas la rigueur carcérale, léegi den ma bàyyi. Donc loolu aussi du jox xale yi jikko bu baax, puisque pousser leen donc ci ñàkk jom la ak defalin boo xam daal du defalin bu rafet.
Impunité bi ngay wax, lu bëri ci la bokk.
Impunité bi lu bëri ci la bokk.
Teg ci yenn place ñi nga xamante ne yeyoowuñ ko.
Waaw, puisque man ba may ñëw administration, j'étais très jeune, j'avais 22 ans. Donc je travaillais avec Cheikh Hamidou Kane, Djibo Ka, Mamadou Touré, Sëñ Lamine Diop, Famara Sagna. Dama fekkoon administration boo xam ni jàng naa fa, ñu toj sama xol, jàngal ma liggéey, may di gérer ay budget yu bëri, mais dërëm mosuma ko bëgg laal, mosuma laal ticket carburant, lu dul doylu ci sama salaire bu may roon ak samay indemnité. Mais léegi xale yi, koo wax mun la: "Ah, man de président daal jox na ma benn agence, il y a beaucoup d'argent, il y a 4 milliards, donc léegi daal leen rek la ma laaj, Pikine nga ma dëkk naa fa gagné." Boo gagné, boo demee, tu utilises tout le budget, am naa ñaari immeuble, am naa oto yu rafet, am na ay kii boo ni. Donc yow même buñ la kii wee épinglé ci rapport IGF, nga nekk ci télé bi, voilà, IGE la wax au lieu de IGF, nga xam ni loolu ñu lay wax am na, nga jéem a defar sa jikko, jéem a gérer bu baax li ñu la jox ba ëllëg ñu bañ la tuumaal. Donc impunité boobu di làq nii, di leen protéger. Rapport OFNAC yaa ngi fi, rapport IGE yaa ngi fi, rapport IGF yaa ngi fi, lu ci nit weddi rek rapport baa ngi fi.
Imam, leneen loo xam tam ñi ngi séentu ni mën na indi jiixi jaaxa ci réew mi mooy wàllu bëgg a toogaat ci nguur gannaaw ba nga defee ñaareelu mandat, troisième mandat bi, lu ci sa position?
Waaw, li ma ci wax mooy man du ma juriste, parce que damay wax ni en général leen daal xam naa ko: environnement, agriculture, économie, foo ma ci laal fekk ma ci, puisque ça fait 38 ans que je suis là-dedans. Droit xaw ma ko, jànguma ko. Dinay dégg nag nit ñi di interpréter. Déglu naa Kader Boy, déglu naa Doudou Ndoye. Doudou Ndoye, maa ngi koy wax sama soxna ca Washington, ma ni ko: "Ah, kii de mën nañu wax ni professeur la, puisque man li mu dégg dafa leer ba nga xam ni gindi na ma ci lu bëri." Waaw, ba tax na nag waxoon nañu ni président nee na deux mandats lay def, bu fi jógee dootu def troisième mandat. Léegi nag l'appétit vient en mangeant. Peut-être que il a un leadership incontesté en Afrique.
Mais kàddoom ci njiit.
Kàddoom ci
Au-delà de l'interprétation.
Ginnaaw yéen jikko yu rafet yi moo leen tax a jóg.
Waaw.
Ba mu ne man pare naa ci, est-ce que war na am droit taxawaat ne ñu naan day bëggaat ak yu ni mel?
Jikko yu rafet moom, dafa naa ni ku koy sàmm gor ca wax ja. Gis nañ fi nag ay baayam yu ne waa maa waxoon waxet. Donc loolu doom bu ko defee du bett nit ñi.
Mi ngi noonu, imam, jërëjëf imam Cheikh Waly Seck, yaa jiite mbootaay gi ñuy wax ci wolof ni ngeen ko tuddee Ànd Defaraat Jikko Yi ci Sénégal, ci diaspora bi. Jërëjëf Georges, ñu ziar Faty Dieng.